Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi ibadillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Wajcalhu da'ban maskana taallumi wa mawdica alfikrati waltafahumi wa maskana alirshaadi waltaalimi wa maskana altaswiibi waltafhimi. Mbokki jullit yépp, mbokki taalibe yi, seen doom, seen jarbaat, seen rakk, seen xarit Abdou Samad Mbaye moo leen di nuyu. Nuyoo bi di bàyyi ko fii ci rajo Murit, ci dalal gi nga xam ne moom lañu suñu xarit, suñu mag Sëriñ Gora Gueye Murit dalal. Di jiital ci nuyoo bi jëmale ko ci suñu waajur ci ak ruuxam ca fa nga xam ne fa la tëdd ca barzaq. Baay, maa ngi lay nuyu, maa ngi ñaan sama boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ma jël jaarale ma ci yow, yàlla na Yàlla def barkeb alquran di la leeral, di la teral, di la wallu, di la naatalal li nga xam ne moom la borom bi digle ci alquran ci képp koo xam ne doon na ko liggéeyal wala doomam di ca liggéey, Yàlla bum la ump. Lépp loo xam ne ñu ngi fii ci kaw suuf di ko def ci sa ginnaaw, di ko liggéey ci toolu borom bi subhaanahu wa taala, la nga xam ne mooy yool ba ak tuyaaba ja, Yàlla na la fekk fi nga tëdd tey. Fii ñu toll tey yaa ngi ci biir suuf, ñun de ñu ngi ci kaw suuf di dox, waaye jamono bu ne ñi ngi lay bàyyi xel di la ñaanal. Ñaan yi dañuy ñaan Yàlla nangu ko. Waajur wu tedd bi foofee nga nekk, Yàlla na la gënal fii ñu nekk, Yàlla na ko dàq, Yàlla na nga récc loo doon saxee ci kaw suuf, te Yàlla na Yàlla di seral sa xol ci ñun ba keroog ñi lay fekk si. Ginnaaw loolu ñi ngi nuyoo ak a ziyaar, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kii nga xam ne moo di xalifa général di Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sama borom sàmm ko, aar ko, li nga xam ne moom la bëgg liggéeyal maamam ji tedd ji Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, Yàlla na ko Yàlla baaxe taw féexele ko ba li nga xam ne moom la bëgg a liggéey fa mu ko bëgg a yeggale, Yàlla na yegg fu romb fa mu bëgg. Waaye tamit di nuyu sama sëriñ, sama xarit, sama buntu ci sëriñ Touba radiyallahu anhu, Cheikh Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Mamour Mbacke Pakala. Bu loolu weesoo, maa ngi nuyu waa diaspora bi yépp, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaye di jël nuyoo bi nga xam ne moom laa bëgg a nuyoo jëmale ko ci diaspora bi, di ko teg ci loxob suñu sëriñ Cheikh Mamour Mbacke. Waaye fii ci dëkk bii nga xam ne fi lañ nekk, New York, maa ngi nuyu këri diine yépp, di jiital kër gi nga xam ne fi laa bokk, di fi ab taalibe, di fi xëy, di fi liggéey, di fi liggéeyal Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci alquranul karim. Nuyoo boobu nag maa ngi siy jiital ñi nga xam ne ñoo di imaam yi, teg ko ci loxob al imaam Moustapha Diop mi nga xam ne mooy suñu mag, waaye teg ko ci loxob al imaam Xaadim Buso, waaye al imaam Ali Mbàkke mu jottalil ñu ko ñëpp. Waaye tamit di ko jëlaat ci ak matale di ko teg ci loxob suñu baay Pape Dramé, muy nuyoo bi nga xam ne moom lañ jëmale ci mboolem mbokki taalibe yi. Waaye yeneen këri diine yi, buñ demee ci zaawiyatu alxaaji Malick Si, ñu ngi fay fekk suñ baay sëriñ Abdullahi Diop al imaam, di ko nuyu, di ko wax mu nuyul ñu ñëpp. Waaye buñ demee kër baay Ibrahima Ñas, ñu ngi fay fekk al imaam Mouhamad Ndiaye, di ko nuyu ne ko mu ziyaareel ñu ñëpp. Waaye di jagleel ab nuyoo bu rëy suñu xaritu bopp di al imaam Mouhamad Muntaqa Sakho bu Staten Island. Waaye di nuyu ñi nga xam ne ñooy ay kilifa ci dëkk bi, ñi nga xam ne ñooy dox ci communauté bi, jiital si consul général El Hadj Ndaw ak ki nga xam ne mooy Sadio Bari. Yàlla na Yàlla woyofal yan bi ci seen kaw. Waaye tamit ñoo ngi nuyu waa daaray soppe Cheikhul Khadim yépp, tàmbalee ko ci membre fondateur yi nga xam ne ñoo amee woon xalaat bi ak mboolem ku ci mas a dox ba yëf yi sotti. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoo ci doon liggéey te Yàlla jële leen fi tey, ñañ ca xam ak ñañ ca xamut, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Yàlla na Yàlla yërëm Baye Bass Gueye, Yàlla na Yàlla yërëm ñeneen ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon. Mag ñi nga xam ne dañ fay nekkoon dema dem ba seen kàttan jeex, Yàlla dogal ñu dellu Sénégal, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, guddal seen fan, ku mel na Baye Youssou Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen. Mag ñi nga xam ne dañoo nekk ci daara yi di fa liggéey, di fa def service ba tey jii, ñoom it Yàlla na Yàlla guddal seen fan te dëgëral leen te bàyyi leen suñu kanam Waaye ñu ngi ciy jiital Baye Moustapha Amar ak mboolem mag ñi nga xam ne ñoom lañ xam ci barab ba. Waaye tamit di jëlaat nuyoo boobu di ko teg ci imaam Moustapha Diop, mu santal ñu ñëpp, di nuyu waa 116 gépp. Kon jërëjëf Serigne Gora Gueye, sababu li nga xam ne mooy tax ñu dugg ci rajo bi du dara lu dul liggéey bi nga xam ne moom lañ xamoon ci sunnaa si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jàng ak jàngale wala yar ak yare. Yonente bi day sallallahu alayhi wa sallam, ba mu nekkee Madinatul Munawwara, ba mu demee ba nga xam ne daara ja mat na fa, njàngale ma tasaaroo na fa, mokk na fa, waa Madina gépp xam nañ lislaam. La mu njëkk a def mooy jël kenn ci saxaaba yi ku ñu wax Mus'ab Ibnu Umayr, ne ko demal dëkk sàngam, boo demee nga jàngale fa. Sëriñ Tuubaa suñu wasila Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ku nekk xam na ko, jërul ñu koy leeral. Moom mës ta toog benn place, waaye fépp fu masaa nekk ma mbooloo ma fekk ko fa, day sanc feneen. Léeg-léeg mu toog as ndiggante bàyyi fa kenn, léeg-léeg mu sanc lu ci ndigalam, léeg-léeg mu yabale fenn. Loolu lépp nag mooy tasaare lislaam. Ku nekk xam na ne lislaam dafa war a nekk diine joo xam ne day tasaaroo di gën di yaatu, te it ñun ñëpp ñu war a yittewoo fépp foo xam ne ab pakk la ci pakki suuf yi, foo xam ne jaamoo guñ fa Yàlla, ñu jéem faa jaamu Yàlla. Barab yi ñuy sujjootee di gën di bari, barab yi ñuy noddee di gën di bari, barab yi ñuy jàngee alxuraan di gën di bari. Ñi nga xam ne dañuy faral di teewlu samay waxtaan, loolu yàgg nañ dégg it ma koy wax, xam ne bokk na ci samay principe yi nga xam ne dama koo amee, gëm ne dañoo war a roy ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk. Ku nekk xam na ne Cheikh Mouhamadoul Mourtada al mujahidul akbar, yitteem jëpp daf koo jëme woon ci fépp foo xam ne déggaguñ fa baatub lislaam ñi dégg ko fa. Te loolu dafa bokk ci yi nga xam ne ngëneel yi ëpp dayo ci lislaam ci la bokk. Loolu nag ñu bari dañ koy réere, maanaam fekk foo xam ne jaamoo guñ fa Yàlla, nga fexe ba samp fa jaamu Yàlla. Te ku nekk xam na ne Cheikh Mouhamadoul Mourtada, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, jamono bi nga xamee ne moom lay gën di jóg di dem ci dëkki tubaab yi ak di dajeek ay kilifa, jamono boobu fekk na ci melokaani doomu aadama. Bu fekkoon ne dañ naan ku kàttanam jeex ci nit, dañ naan war naa jeexle kàttan, te keroog la ko gënoon a man. Kon nag kooku mooy ki nga xam ne moo samp, kooku mooy ki nga xam ne mooy ki def ñaan, kooku mooy ki nga xam ne mooy ki barkeelal mbir mi, kooku mooy ki nga xam ne mooy ki wanew yoon. Loolee nag bokk na ca barkeem ba, ca ñaanam gu nangu ga, ca la nga xam ne daare soppe Cheikh Khadim, ci li ma dégg te fekkewuma ko, nee nañu ab restaurant la woon, mas na faa ñëw ñaan. Kon ñaanu Cheikh Mouhamadoul Mourtada googi, man sax damay jàpp ne ca ñaan ga laa bokk incha allah, te ca laa fas yéenee bokk nag. Damaa fas yéenee bokk ci ñaan gi nga xam ne su ma amee li ma gënal, damaa fas yéenee ubbi ay daara te duma yem ci benn. Kon maa ngi sàkku ngeen ñaanal ma bii nekk ab tàmbali te bañ a nekk mujjantal. Kon li nga xam ne moom la ñuy wax mooy ginnaaw bi nga xamee ne def nañ ca daara soppe Cheikh Khadim 10 at yu mat sëkk, ndax ña ngi fa tàmbali woon atum 2010, ginnaaw bi ñu suñu waajur indee ca atum 2008, ñu nekk fa ba ci atum 2020. Donte xëy na lañ fa def manees na faa def lu gën, te maa ngi ñaan Yàlla ci barkeb alquranul karim, képp ku ma fa wuutu na fa def la gën la nga xam ne moom laa fa doon def. Waaye man it maa ngi ñaanal sama bopp ci barkeb alquran, fépp fu ma nekk naa fa def lu gën la ma doon def foofe, ndax loolee mooy njariñal lislaam. Kon ci gàttal, xëy na ñu bari yëg nañ ko, ginnaaw bi nga xamee ne xam nañ ñu ci barab boobu nga xam ne mooy barabu Serigne Touba radiyallahu anhu, bokk ci barab yi gën a mag, ñu def fa 10 at. Ñu yëg ne lislaam war naa gën a yaatu ci ak yàkkali, ci sof ci li nga xam ne moo fi nekkoon. Ci lañ amee xalaatub nañ jéem a yaatal, wut feneen foo xam ne danañ ko dolli ci liggéeyub sëriñ bi radiyallahu anhu, wut beneen barab boo xam ne dañ fay dolli ay ndonga. Su ko defee ku nekk xam ne ne daara ja fees na, waiting list bi bari woon na, am na ñoo xam ne ñi ngi toog lu yàgg bëgg a jàng, amuñu fuñ leen dugal. Kon jaadu woon na ci ñëpp sax ñu àndandoo dem wuti lu mel nii nga xam ne moom lañ jéem a sabablu ba Yàlla dimbale ñu ci. Ndax misaal, foo xam ne 100 ñoo fa mën a nekk, fexe ba am beneen barab boo xam ne yeneen 100 danañ fa mën a nekk, defe naa ne loolu moo gën a sakkan te moo gën a woom. Lii dong nag mooy sabab bi nga xam ne moo tax ñu daal di jéem a wut beneen barab.
Waaye du dara lu dul jéem a yaatal liggéeyub sëriñ bi radiyallahu anhu ci jàngale ak yare. Ca lañ jógee julli ñaari rakka, ñaan suñu boroom mu wan ñu aw yoon. Bu fekkee ne lii ñu bëgg dafa gën, Yàlla nañu ko Yàlla yombalal te dimbale ñu ci. Mel na suñu boroom xirtal nañu si bañ soobu ci yoon wee. Jamono bi nga xamee ne moom laa bëgg lool yi, Yàlla dogal na mu nekkoon jamono bu difficile, bu metti, ndax boobu Covid bi tàmbali na, xalaat yi jaxasoo na, ndax lu ko jiitu sax maa ngi koy bëgg, waaye soobu ji dëgg-dëgg moom ci jamono bi nga xamee ne daanaka Covid bi mi ngi bëgg a ñëw ak bim ñëwee rekk la. Li nga xam ne mënuma koo ñàkk leeral ngir ëllëg a tax te xam ko aayul, ndax day dugg ci histoire bi nga xamee ne bëgg naa ko, Yàlla dogal yoruma dara. Sama waajur wu tedd wa, Sëriñ Moussa Mbaye, la nga xam ne moom la ma fi bàyyi loon, ñu di ko wax alali ndonneel, ma amoon muy to mu nekkoon ñaari terrain, maanaam ñaari barab. Ci laa woo sama sëriñ bi nga xam ne ci laa jébbalu ci moom, waxtaan ci ak moom, leeralal ko, laaj ko ndigal, mu jox ma ci ndigal ci lii nga xam ne ca lañ nekk. Ginnaaw bi ma wax ko ne ko su ma sañoon barab yooyee dañ ma koy weccikul, mu xamal ma ne ma bu fekkoon ne leneen danga koy wecciku ngir jeneen yitte day du ma ci ànd, waaye comme que dafa jëmaat ci yittey alquran te sa waajur moom ku ko xam-xam ne loolu dong la bëggoon, kon nag bismillah. Ci lañ fexee jéem daa di jël ñaari barab yooyee, daa di koy jaay, daa di jël xaalis bi indi ko. Ci laa tàmbalee liggéey bi. Kéemtaan ga ci gën a feeñ nag mooy keroog bi nga xamee ne jëm naa bay jël barab bii, la nga xam ne moom lañ may laaj ak la ca war a dem lépp dafa juste ca la nga xam ne moom laa jële woon ci sama waajur woowee. Ginnaaw bi nag alhamdulillah, fekk doon nañ def ay effort, nit ñi jàpp ci. Ñoo ngi sant waa dëkk bi yépp ci seen bëgg lu baax. Ñëpp sénégalais yi ñu baax lañ. Ku naan baaxuñu wala lenn rek da ngaa jëflantewul ak ñoom. Am na ñoo xam ne duñ xaar ku leen woo. Ñaari message dong laa yónnee jëmale ko ci aw nit. Ñaari message yooyee maanaam lu baree baree bari nit ñi jox nañ ma ko si ak seen xirte te di ko xeeb. Yàlla na leen Yàlla fay. Yàlla gis na li ngeen jëf, gis na li ngeen def. Yàlla moo amuk fay, moo tax ngeen di jëf. Alxuraan jar naa jëfal, ndax képp koo xam ne liggéey nga dara ci alxuraan, barabu alxuraan ba mu taxaw wala fu ñu jaamoo Yàlla, ku fa sujjoot nga am tuyaaba, ku fa jàng alxuraan nga am tuyaaba, sëy buñ fa takk nga am tuyaaba, ku fa tuub nga am tuyaaba, ba ilaa yawmi diin, ku fa xam kum xamal sax nga am tuyaaba. Kon loolu tuyaaba ju réy la. Ci lañ jógee nag daal di ubbi barab bi nga xam ne adresse bi moo nekk 111 ak First Avenue rek, 111 ak First Avenue. Ku fi dikk léegi da nga gis sign bi. Mu nekk daara joo xam ne daaray alquran la ak jàkka joo xam ne dañ fay julli waxtu yu juróom. Te saa buñ demee ba gën koo man, danañ ko gën a yaatal ba lépp loo xam ne moom lañu lislaam may ñu koy def ci jàkka rek, incha allah dinañ ko fa def. Kon daara ji ñu ngi ko tuddee Naylul Maraam. Tur wi nag maanaam ci ak njaalbeen, ci cosaan, Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke radiyallahu anhu, Sëriñ Fàllu moo ko tuddee woon ay toolam. Ñun nag daara ji nga xam ne fa lañ doon jàngee alquran ba wattoo fa, bindoo fa kaamil, daara joojee Naylul Maraam jële lañ ko tibbee. Kon ñu daal di jël barkeeloo ci turu Cheikh Mouhamadoul Fadal boobu yi ak daara ji nga xam ne fa lañ doon jàngee alquran, daa di jël daara ji tuddee ko Naylul Maraam. Li muy tekki nag mooy lépp lu waaye bëgg ci lu baax, soo dikkee da nga ko fi am. Te Yàlla na Yàlla def barab bi wuyu ay turandoom. Kon daal ci gàttal, yaatal liggéey bi ak gën a jox opportunité ndaw ñi ñu gën a mën a am fu ñu jàngee xam-xam, gën a jox occasion waajur yi ñu mën a am fu ñu yóbbu seeni doom, waaye gën a yaatal liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ci tasaare xam-xam, ak gën a am dëgërluwaay ak ay ndam yoo xam ne dañ koy boole ci ndami Sëriñ Tuubaa yi radiyallahu anhu, waaye dañ koy boole ci ndami jullit ñi, waaye dañ koy boole ci li nga xam ne mooy ndami sénégalais yépp. Ku nekk xam na ne bépp jullit bu sañoon diggante mi mu fi nekk, saa buy faatu dana fi bàyyi loo xam ne lu am njariñ lay doon. Comme ni Sëriñ Tuubaa waxee ne képp koo xam ne faatu nga, bu ñu la fëggoon tey yee la ne la loo gën a bëgg, danga naan dellu àdduna, donte as ndiggante la ma man faa def lu baax. Kon ana ñu ñun ngal la ñun ñi nga xam ne ñoo ngi fi, ñuy wax ne ay ndaw lañ te am kàttanu def dara. Kon képp koo xam ne ab julli la, lam bëgg mooy bu sañoon day dana fi bàyyi lu baax, dana fi bàyyi jëf ju baax, wala mu bàyyi fi doom ju baax, wala mu bàyyi fi xam-xam boo xam ne nit ñi danañ si jariñu. Kon looloo tax ñun ñu xam ne bis dana ñëw danañ màggat ba tële, waaye bis dana ñëw danañ faatu bañ fàtte ñu. Te buñ sañoon Yàlla danañu musal ci ñi nga xam ne bu ñu fi jógee kenn du leen fàttaliku. Su ko defee kon daal ñoo ngi woo waa dëkk bépp ci ñu ñëw àndandoo si ñeenti yëf rekk yoo xam ne ci la ñuy tënku, muy jaamu Yàlla, jàngale alquranul karim, yar ndaw ñi ci lislaam, waaye tamit dimbale jaami Yàlla yi, waaye rawatina communauté bi nga xam ne ci lañ bokk. Sëriñ Tuubaa ab liggéeyam dafa yaatu, waaye dafa mel na tool boo xam ne dafa bari lu mu am. Kenn ku nekk da ngay xool fa nga mëne nga féete woo fa. Ñun nag fii lañu sëñ bi féetale, fii lañ jàpp ne fi lañ mënee, fi lañ fas yéene sax, si lañ fas yéene nekk. Lépp loo xam ne nag leneen la loo xam ne day dugg ci yii di lu baax, loo xam ne dafa bokk ci li nga xam ne moo di yoon wi, incha allah ci tënk dañ ko fiy doxal. Tàmbalee ko ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa, ci ay téeréem, ci xeetu yareem, ak li nga xam ne mooy njàngum xasaayit ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye loolu xëy na mënee su koo tudd ci ay détails, waaye ci gàttal programme yi nga xam ne mooy programme yi ndaw ñi bari na fi, waaye yës a ëpp solo mooy programme yi alquran. Waaye am na boo xam ne mënta ñàkk ñu tudd ko. Programme bi mi ngi tudd YAM. YAM la tudd, maanaam YAM. Lan la? Lan mooy YAM? Mooy Young Africans Mentalities. Li ko tax a jóg mooy day nekk programme boo xam ne day nekk consultation boo xam ne day nekk intermédiaire diggante parent bi ak ki nga xam ne mooy doomam. Dañoo seetlu ne lu bari ci ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, rawatina jigéen ñi, buñ demee ba tollu âge u 15 ans, 17 ans ba 18 ans jëm kaw, dañuy ñàkk maanaam déggoo ak seeni waajur, ndax kenn du comprendre ci sa morom. Ñu gis ak yàqute gu baree bare goo xam ne jur na ko, ngir ne waajur yi am na ñoo xam ne ñu bari dañuy jàpp ne lii li koy saafara seen doom ji ni mel nii mooy xadar wala gëdd wala nangam, te dëkk bi dafa am na muy doxee. Te loolu jur na yu baree bari. Am na ñoo xam ne xëy nañ xëy wool seeni waajur police, am ñoo xam ne xëy nañ xëy wool seeni waajur SCS, muy ñooñ nga xam ne ñoo yor mbiru ndaw ñi. Te boobaa day nekk lu metti loo xam ne ab yéeg ak wàcc lay doon, njaboot gu tas mën na caa tasaaroo. Am ñoo xam ne xëy nañ xëy jël seeni bagage ne papa wala yaay dëkkatuma ak yow, gedd leen. Looloo tax ñu daal di sos kuréel boobu ci biir daara ji, muy ay ndaw yoo xam ne dañuy ànd ak ñun liggéey bi. Saa boo xamee ne aw waajur amati na benn jafe-jafe ak doomam ju góor muy ndaw wala doomam ju jigéen, buñ ca jotee danañ leen booleeg ndaw ñu baax ñooñi nga xam ne ñoom defaru nañ ba alhamdulillah, jàng nañ ci dëkk bi ba xam liñ war a xam, xam nañ dëkk bi ni muy doxee, ñu consulter leen, dimbale leen, wax ak ñoom. Moo gën mbir mi di yegg feneen, ndax am na loo xam ne ñun ñoo ko gën a mën a lijjanti ci suñu biir. Waaye programme yooyu bokk na ci li ñuy wax maydaanul Quran, mooy bépp ndaw boo xam ne da doon jàng daara, mën a tajwid, tajwitul alquran, chaque ajuma daf fiy ñëw di jàng. Su ko defee ñu déglu leen, ñu def liñ ci mën, wéyal ko, ak yeneen yu baree bari yoo xam ne xëy na du xaj ci waxtaan wi. Waaye bokk na ci li ñuy wax wa quraanul fajri, saa buñ jullee suba ba noppi nekk fi di jàng alquran. Loolu tamit ndaw ñëpp mën nañ cee bokk. Message bi nga xam ne nag ci laay tëjee, ndax liñ war a wax bari na, lépp xajul ci waxtaan wi, mooy maa ngi woo ñépp ñu gën a góorgóorlu ci yar seen ndaw. Maanaam Sénégal sax yar jafe na fa léegi, rawatina Amérique gi. Am na ñoo xam ne dañuy toog xaar di xaar di xaar ba seen doom ya màgg, ñàkk lu bari te duñ ko yëg. Am na ñoo xam ne ay détails yu ndaw mooy tere ñu jël seen doom yóbbu leen foo xam ne dañ fay jàngee alxuraan. Am na ñoo xam ne problème mu financement. Waaye yooyu yëpp nañ ko jël teg ci suuf, fexe ba sauver ndaw ñi. Maa ngi wax waajur yi nañ dimbale ndaw ñi ngir ñu dem jàngi alxuraan, ngir ñu dem yaru ji, ngir ñu dem baaxi. Képp koo xam ne nag bëgg naa tàbbi ci liggéey bi, moo xam ndawam la bëgg mu jàng, dañuy woo suñu numéro mooy 347 595 3656. Âge bi ñuy jëlee ku am 6 ans, faaw day mat 6 ans ba jàpp 15 ans. Bu xasee weesu 15 ans nag, bu boobaa danañ xool xale bi ba xam kuñ mën a jël la wala kuñ mënta jël la. Bu fekkee ne mag la moo xam ne dafa bëgg a bokk ci liggéey bi, am nañ ay programme yu bari yoo xam ne pour mag ñi la. Maanaam saa buñ jullee tisbaar ba noppi, li ko tàmbalee lundi ba jeudi, am nañ ay programme yoo xam ne pour mag ñi la. Bokk nañ suñ jullee tisbaar ba noppi danañ jàngale téereb Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, lu toll ci 15 minutes. Su ko defee woy juru dongo yi nga xam ne dañoo àndoon ak man ci daara soppe Cheikh Khadim, jamono bii ku nekk xam na ne online classe la ñuy def, xale yi dajeeguñ jàng.
Waaye suñ demee ba mois de septembre, képp koo xam ne bëgg nga sa doom continuer ci barab bii nga xam ne mooy barab bu yees bi, man nga woote confirmer ko wala nga registrer registration bu bees. Bu fekkee ne nag koo xam ne doomam tàmbaleegul ci ñun, dañuy woo, suñu wooyee ci suñu numéro téléphone ñu bind aw turam. Su ko defee buñ demee ba dëkk bi ubbi, ñu xool ni nga xam ne noonu la ñuy doxee, ndax mënaguñoo wax nombre bi nan lay toll. Waaye daal rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci côté bii, nga xam ne dañ daan am jafe-jafe dëkk ba west side jàng si, kon Yàlla defal na leen xéewal ci barab bii. May sàkku ci imaam yi ak ci jàngalekati alquran yi, may sàkku ci ñi nga xam ne ñooy yarekat yi, ñu profité occasion bi nga xam ne mooy maximum possible bi nga xam ne moom lañu am. Xale yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi doon dem ci jàkka ji te dajaloo mënatut a nekk, ñu sauvé leen. Kenn ku nekk nga jël loo mën nga def ko si. Ñu profité online classe yi, woote ba kenn ku nekk koo xam ne dangaa nekkoon ci kër gi jàngatoo, ñu dimbale la ci online bi, jàngal la ba keroog dëkk bi ubbi. Su ko defee kenn ku nekk jël sa doom, xool fa la doy nga yóbbu fa sa doom. Ku bëgg a yóbbu zawiya ba nga yóbbu, ku bëgg a yóbbu kër Cheikh Ahmadou Bamba ci kër Serigne Touba nga yóbbu, ku bëgg a yóbbu daaray soppe Cheikhul Khadim nga yóbbu, ku bëgg a yóbbu feneen nga yóbbu. Li am solo mooy xale yi nañ jàngi, xale yi nañ leen yar, xale yi nañ leen sauver, xale yi nañ leen awale yoon bu baax. Man day Abdou Samad Mbaye, li ma ñor leen rek la mooy xale yi nañ jàng, nañ jub, nañ baax. Fuñ koy defee nag loolu concerné wu ma. Li am solo daal mooy su ma sañoon du am benn xale boo xam ne suñu doom la, lu dul ne lam war a xam daf koo xam, jumtuwaay yam war a am daf koo am. Kon nag sa mujjantalu kàddu mooy képp koo xam ne dangay wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammada rasulullah, ak tariixa boo man di bokk, ak xeet boo man di doon, ak làkk boo man di wax, maa ngi lay woo ci liggéey bii. Xam ne liggéey la boo xam ne du liggéeyu benn kuréel, du liggéeyu benn xeet, du liggéeyu benn tariixa, waaye liggéeyu jullit ñépp la. Kon nag dëkk bi maa ngi leen di ñaanal li nga xam ne moom laa yéene sama bopp. Maa ngi leen di ñaanal yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Ku am mbokk mu faatu, ñu ngi la koy ziyaar, ñu ngi la koy jaal, di ñaan Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Ñi nga xam ne ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Kon sëñ Gora, maa ngi tuubaat, maa ngi jéggalu, ndax mbir mi li ma ci war a wax dafa bari, te it wax naa ci rajo yu bari, waaye dalal gi ngeen ñu dalal son moom lañ maanaam fonk nañ ko te rëy na ci ñun, ndax it wax dëgg Yàlla fii lañ bokk. Fii mooy fi nga xam ne fi la ñuy liggéey, fii mooy fi nga xam ne fi la ñuy togg, fii mooy fi nga xam ne fi la ñuy yàq suñu ndab, kër Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Kon Yàlla na leen Yàlla defal dégg ak topp. Ku bëgg a jàpp ci liggéey bi nag ci wàllu barkeelu ci àddiya ak lu ni mel, numéro zel bi mooy 646 537 0613, 646 537 0613. Kon liggéey baa ngi noonu. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla nañu Yàlla jariñ ci barkeb Cheikhul Xadim, ci barkeb Alquranul Karim. Yàlla na Yàlla musal ñëpp, Yàlla na Yàlla jàmmal ñëpp. Maa ngi tuub, maa ngi jéggulu, maa ngi baalu xaq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.